أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله. Mbokk yi taamoo seetaan ak a déglu Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ci seen rubrique boobu ñu tuddee Fi Rihaabil Ilm, muy ëttu xam-xam, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mame Bocar Cissé. Ñëwati nañu ci génn yi nga xam ni yenn saa yi émission bi génn ko dem ci daara yi, dem ci école yi, ngir loolu yëpp dafa jur ëttu xam-xam, ca mooy was wu njëkk wi nga xam ni suñu maam Ahmadou Ndak bi mu ñibbisee ci xare bi moom la sampoon, muy àlliwo àll ba allahu akbar. Was wa ci jiitu moom ñun su la ñu tënk suñu émission muy al ilm, muy moo tax ñu tuddee ko ëttu xam-xam. Ëttu xam-xam boobu mi ngi nuyu xalifa généralu Thiénaba, Baye Cheikh Abdourahim, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ca wéral ko, ak njabootu maam Ahmadou Ndack Seck yépp. Waaye tamit di nuyu kadalika imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, hafidahullah ma al jamil aimma. Waaye tamit monsieur ki nga xam ni mooy Serigne Ñaana Seck, moom la Yàlla dénk dëkk bi ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Waaye di yéeg ba ca kaw nuyu ki nga xam ni mooy préfet bu Thiénaba ak ki nga xam ni mooy adjoint, di nuyu tamit monsieur le maire Talla Diagne, di nuyu ñëpp. Waaye wàcc si tey ba ci daara ji nga xam ni daara ju ñu xam la, école bu ñu xam la, muy EFA bi di école franco arabe bi nga xam ni moo nekk ci kanamu dànq jullikaay ca tali bi uuf ko wala ca mu uuf tali bi. Muy école boo xam ni yàgg na, wax dëgg Yàlla yàggul, waaye école la bu am performance, école la bu xam ni li muy génne ci xam-xam di ko def ci doomu Thiénaba yi ak ñi nga xam ni ñi ngi wër Thiénaba, loolu liggéeyam kenn sikk sàkkatu ko, amatul lees ci di ci leeral, ndaxte chaque année rek ñu wane ay résultats yu am solo. Ñu fekk si fii directeur bi, di suñu soppe, di suñu wëllëre, di suñu xarit, Oustaz Jibril Sène, moo ma féete noonu sama càmmoñ, di directeur école bi. Waaye fekk fi tamit son adjoint Serigne Mamadou Mboup, Modou Mboup, nga xam ne tamit macha Allah ku ñu xam la ci liggéey bi, ak monsieur Diop, ñoom ñëpp nga xam ni ak soxna yi ñu fi fekk, jàngalekat yu góor ak jàngalekat yu jigéen yi, dañuy bañ di lim di desal. Ñoom la ñu war a dalal tey incha Allah, waxtaanee ak ñoom lu jëm ci ouverture scolaire bi nga xam ne école ubbi na, ñu war a jëgmal 2020 2021, ca jóge ci lu xaw a doy waar, coronavirus, nga xam ni daaw ci année 2019 bi 2020 bi yu bëree bëri feeñ na, yoo xamee ni ay xat-xat ak i jafe-jafe ci wàllu école bi. Donc war nañoo xam exact fan la ñu jëm par rapport fi ñu jóge woon ci atum daaw mi ak xat-xat yi amoon ci wàllu feebar bi fi jaaroon, lin lan moo ci feeñ ak nan lañ ko dundee. Waaye tamit li nga xam ne mooy 2020 2021 bi di année scolaire bu bees, war nañoo xam it ñoom ban programme lañ ci jël, lan mooy seeni naal jëm ci loolu. Incha Allah bala ñuy dugg fenn rek, ñu daal di bàyyi directeur mu nuyoo ak waa Thiénaba TV, waaye tamit nuyoo ak àdduna bépp nga xam ne ñu ngi seetaan télé bi. Directeur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi auditeur wala mbokk yi téléspectateur yu TV Thiénaba, ginnaaw bu ñu santee Yàlla si yonent bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant Maam Bokar mi nga xam ne moo ñëw tey jii pour def reportage bi ci ubbiteg école bi fii ci EFA bi. Xëy na sax peut-être bala ñoo dugg si waxtaan wi dëgg-dëgg, am na ay jagle ak ay cant yoo xam ne yi dinañ ko cant kilifa yi nga xam ni ñoo nekk si dëkk bi te jàppale ñu bu baax a baax a baax, parce que Olof dafay wax ni peccum liir bu neexee yaay jaa jàpp sa wagg ya. Ci ñi jëkk a sant mooy xalif général Abdourahim Seck, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yen bii nga xam ne moom la ko yen, Yàlla na ko jox teeñ goo xam ne gii dina ko dëgëral ba amal ko si ndam yu rëy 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 rëy. Ah, moom itam dafay def lu rëy rëy bi école ubbee, daanaka masque yi ngeen gis xale yi di ko sol yëpp moo ñu ko yónnee, gel yeet moo ñu ko yónnee, jox ko doomam Ibrahima mu taal otoom ba indi fii, ñu indi ko fii. Mën nañu wax ni lu ñu amoon xawoon am jafe-jafe nii nan la ñuy fàggoo xale yi ci feebar bi, amoon nañ si tuuti, parce que li ñu joxoon ci ay masque dafa néew, mais moom li mu ñu indil daanaka séddale nañu xale yëpp ba matal nañu gel yeet, daanaka ñëpp am nañu Ba matal. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mu def geste bu rafet boo xam ne bii jàngalekat yi ak ñëpp dañ see kontaan bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko gën a jàppale bu baax a baax a baax. Di sant sëñ Ñaana Seck, parce que li tax moom itam ñu koy sant ba nag, ginnaaw Yàlla, école bi bu fi nekkee loxoom mu ngi si biir te sonn na si bu baax a baax a baax. Ba fii may wax ak yéen, daanaka dañuy téléphoné, dañuy nemmee ko fan ngeen toll. Ba muy xamee ba gis ne école bi xaw na ko sori sax, pour gën liggéey bi gën a dox, dani ma na ko jox Baye Diop. Fi ne Baye Diop Seck mooy nekk président CG bi. Ba démb rek mi ngi fi, ba bi ñu wàcc une heure mi ngi fi dikk di waxtaan ak ñun yan problème lañ am, fan lañu toll, di ñu nemmeeku. Kon li ko sëñ Ñaana joxoon pour mu koy respecté di ko seet, Baye Diop mi ngi si taxaw bu baax a baax. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, vraiment gis nañu taxaw bu baax a baax a baax. Maire it ñu ngi koy sant, mu ngi koy gërëm, parce que moom itam acte yi année bu nekk bu dikkee dina taxaw benn poser benn acte boo xam ne bii acte boobu mooy gën a rëy ba am nga xam ne moo passé woon. Année bi vraiment jox nañu ay fourniture yu bari yoo xam ne du ma naan doy na, mais dama naan liñ si jox war naa nekk yóbbal boo xam ne xale yi danañ si yóbbalu, muy ci ay cahier, ci ay craie, ay bic, yëpp ñëw na. Te fi mu ñëwee ci heure bi la ñëwee, ba yooyu yëpp daanaka 2 fan yëpp ci la nekkoon ci séddale ko xale yi, kenn ku nekk la ko am. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko gën a jàppale ba li mu yéene ci dëkk bi mu def ko ca nam ko bëggee. Kon daal situation bi si cantante gi nii la tàmbalee. Incha Allah xëy na bu ñu gënee dugg si biir émission bi danañ gën a leeral leneen loo xam moo gën a bari. Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Ah, barakallah, jërëjëf, directeur Djibril Sène, ci ubbee gi nga xamee ni ubbee gu am solo la. Sant ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla bi mbir mi door jàppale nañu xalifa général ba ci Serigne Ñaana ba ci suuf. Donc damay dalal suma xarit directeur moom tamit wala adjoint directeur, ndeysaan Modou Mboup, nga xamee ni mook doyen Diop ñoo seq liggéey bi ak directeur. Kon moom ñu bàyyi ko mu nuyoo, moom tamit muy enseignant boo xam ne bu qualifié la. Wax dëgg Yàlla liggéey bu rëy rëy la liggéey ci biti doog a ñëw fii. Ñu bàyyi ko mu nuyoo bala ñu ñëw ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag Baye Abdourahim Seck, xalif général Tidiane Thiénaba, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ay cëram ba naal yëpp yoo xam ne am na ko ci dëkku maamam bi, Yàlla def mu mottali ko ak sagoom, wala sax mu def lu ëpp lu gën a kawe njortam. Gannaaw bi nu jaalee Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne moo fi jóge, moom tamit wax dëgg Yàlla nekkoon nit ku baax, ku lewet. Moom tamit ñu koy sant di gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yëg, Yàlla jéggal ko ci yërëm ko. Di nuyu lu comme ni ko Mame Borom, le sous-préfet ak le maire de la commune El Hadj Talla Diagne, moom tamit nga xam ne nit ku engagé la, ku am yéene la ci école beeg yooyu. Di nuyu chef de village sëñ Alxasan Ñaana, di nuyu aussi président CGE bi Baye Diop, comme ni ko Mudir waxee sànq. Donc damay topp rek xëy na ci li mu wax rek, nuyu ñëpp, di nuyu parents d'élèves yeeg ñu dul parents d'élèves ak ñëpp ñu jàpp ci école bi rek, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar.
Barakallah, barakallah, jërëjëf monsieur Mboup, Yàlla Yàlla fay la. Donc dañuy dellu kon ci directeur Cheikh Djibril. Bëggoon nga ñëwoon ñu ci benn minute wala 2 minute ci histoire école bi, école bi kañ lañ ko sos ak nan lañ ko sosee woon.
Waaw, école bi ñi ngi ko sos 2009, année scolaire bu 2009 2010 ci lañ ko sos. Bon, ki ko sos nag dañ koy delloo toujours moom itam gërëmte. Biñ ko ubbee moom moo fi nekkoon, mooy Moussa Diop. Moom moo ubbi aussi, mën nañu wax ni moo Oustaz Ibrahima Diop, ñoom ñoo sos ci jàngalekat yi école bi muy 2009. Ñun biñ fi ñëw 2012 lañ fi ñëw, mais teewul ñoom itam ba léegi ñu ngi si di jàpp si liggéey bi, fa jàppin boo xam sax moo gën a rafet ñun ni ñu jàppe woon si liggéey bi quoi. Kon école bi 2009 lañ ko créé. Suñu première promotion bi nga xam ne ñoo jëkk a def seen examen, ñi ngi présenté wu 2014. Kon 2014 ñoom lañ njëkk a am ñi nga xam ne présenté wu pour def seen examen. Yàllaat mi ngi ñooy sutura, 2014 ba léegi ñuy def ni muy 2020, amu si année bu dikk boo xam ne lu dul dañoo am moyenne yoo xam ne yu baax la.
Incha Allah, loolu moom ñu ngi si sant Borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax, di xam ni école bi tànk bu mu tegoon benn tànk ci kanam rek, année bi dikkaat day yëgën, day jéggitiwaat tànk boo xam ne moo gën a guddi boobu quoi. Kon année boobu lañ ko sos école bi.
Barakallah, jërëjëf directeur, merci. Donc noonu ngay ko résumé, baax na. Ñu jëw ci beneen question bi. Yenn problème, parce que dama bëgg ren, comme que rentrée scolaire 2020 2021 la, nga xam ni dafa am lu spécial, muy ay problèmes yoo xam ne amoon na ci année scolaire bi passé, jóge woon ci tawat jooju ñu tuddee coronavirus. Léegi nan ngeen dundee année scolaire u daaw bi?
Waaw, année scolaire bi daaw bi ñu dund, mën naa ne dafa nekk année bu ñu bett, parce que sóoraale wuñu woon loolu dina fi am. Moo taxit bi muy ñëw bett nañu lool, bi ñuy arrêté mu nekk brusquement, yoo xam ni de bett na jàngalekat yi, bett na ñi élèves yi nga xam ñoo doon jàng. Mais alhamdulilah, Yàlla dimbali nañu, ñu ngi ko doon gérer. Ni ñu ko doon gérer mooy mars bi nga xam ne ci la ñu arrêté cours yi, xale yi bi ñuy dem, li ñu leen mayoon chance mooy que ni kenn ku nekk livre yi ñu leen joxoon dañ ko yóbbaale woon seeni kër. Maître yet li ñu amoon si ay devoirs yoo nga xam ne moom lañ doon liggéey ay xale yi ak cahier yi yëpp dañ ko dencoon fii. Effectivement, bi ñu demee ba nga xam ni def nañu 8 mois ba dellusiwaat si école, moment boobu dañu wax ni nag classe yi nga xam ne ñooy def examen ñoom ñoo war a dikk def si cours yi. Yàlla dimbali na xale yi, bi ñuy ñëwit ñëw nañ si façon bi nga xam noonu la état waxoon ni nañ ñëwee, ñu bàyyi xel ci set gi, bàyyi xel si distance bi, di takk masque. Bi ñu dikkee fekk na fi matériel yooyu yëpp nga xam ni moom la ñu waxoon moom la ñu def, effectivement ñu def ko. Xale it ñu fekk fi maître yoo xam ne maître yu dynamique lañu, parce que moment boobu daanaka élève bu toogee lu tolloog 6 mois yoo xam ne deful dara cours, xale yi ñu mën a dikk, enseignants yi mën leen a yéegalaat ci niveau bi, ba bi ñuy def examen ñu mën a génne ak résultat yoo xam ne egg nañ ay 75 %. Mooy vraiment xam ni jàngalekat yi def nañ si effort bu rëy, mais parents it ñu ngi leen sant, parce que ñoom i tamit bàyyiwuñu woon seen doom ñu toog di nelaw, parce que bu ñu toogoon di nelaw, bu ñu dikkaatee duñu fekkaat dara ci xale yi. Mais bi ñu dikkaatee, daanaka bi ñu defaatee ak ñoom une semaine rek, gis nañu xale yi ñu ngi commencé yeewwaat. Moo tax li ñu mën a am ci ñoom ñu am ko.
Jërëjëf, jërëjëf directeur ci ni nga ko waxee, ni ngeen ko dundee daa bett ñëpp, ni mu bettee àdduna noonu lay bettee tamit milieu enseignement bi. Ki nga xam ni mooy monsieur Diop, nga xamee ni nu mu tuddati, Modou Mboup, nga xam ni moo yoroon classe CM2 bi, yaakaar naa. Donc moom tamit am na cas particulier, parce que comme ni nga ko waxee, dañoo arrêté cours yi ci ñëpp, sauf que les classes examen yi nga xamee ni ñoom ñoo war a des pour def beneen liggéey ndax jongante yi. Kooku sax ci laa bëgg a jëm ak moom. Modou, ñu laaj la en tant que yow mi yoroon classe CM2 bi, nga xam ni classe bu compliqué la, classe boo xam ne daanaka dañuy wax ne école bi yëpp ci ñoom la ñu basé, mu mel ni benn équipe wala benn réew buy dem guerre, dem xare, ñu jox la drapeau bi, nga nekk capitaine bi, war ci ànd ak élèves yi. Donc sa morom yëpp yi nga bokkoon école bi ñëpp dem bàyyi leen fi, nga des fi. Lan nga yëg par rapport ak surtout bi affaire bi ne rës sa kaw, nga xam ni yow yaay capitaine école bi yëpp, ànd ceeg directeur? Léegi enseignement bi mi ngi commencé indi ay jafe-jafe am na. Donc léegi yow ñëpp basé wu ci yow, bàyyi la fi. Yow lan nga nan nga dundee année daaw bi, yaa classe bi nga xam ni mooy classe examen bi, classe CM2 bi?
Waaw, jërëjëf Mame Bokar. Bon, yaakaar naa ni ko ñëpp dundee rek noonu lañ ko dundee, comme li directeur wax sànq rek, maanaam dafa ñëw bett ñu, mais comme ñun dañoo formé ci jàngale, dañuy adapté wu par rapport ak situation yi. Donc loolu rek la xool façon bi gën a efficace, ah ñu kii ko. Donc bon, peut-être xëy na ak mesure barrière yi nga xam ne élèves yi, distanciation sociale bi dañ ko doon respecté, sol ay masques et cetera, mais loolu amul benn impact ci enseignement apprentissage yi nga xam ne moom la ñuy dispenser. Donc je pense que mieux sax daf ñu permettre ñu gën a am temps, gën a mën a approcher élève bi, parce que l'approche maintenant day tax nga gën a élève bu ne nga gën ko mën a surveiller. Peut-être difficulté bi rek mooy doon le travail de groupe bi nga xam ne élèves yi dañ leen daan boole ñu toog ci benn groupe di jàng. Peut-être loolu moom moo kii, mais amoon na méthode traditionnelle boo xamante ni bii aussi méthode directive la, da ngay dispenser ay cours, après procéder par des exercices. Donc yooyu yëpp mi ngi foon. Donc lu bees amu fi, c'est-à-dire que parfois rek da ngay xool par rapport ak situation yi, nga adapté ko ak méthode bi gën a efficace. Loolu rek la. Bon, je pense que loolu nag damay wax ni weetuñu woon nag quand même, parce que vraiment équipe pédagogique bi aussi jàpp nañ ci, ils étaient présents, ñoom yëpp ñëw nañ fi, Wéttali ñu, ànd kook ñun, di surveiller pour mesure barrières yi, élèves yi respecté ko, et cetera, et cetera. Kon weetuñu woon aussi. Waaw, ñoo ngi ci doon ñëw di jàpp bu baax ci liggéey bi quoi. Waaw, jaajëf.
Barakala, jërëjëf ci tontu bi nga xamee ni tontu bu méthodique la. Enseignant bu qualifié rek moo mën a def, moo mën a indi réponse boobu. Dégg ngeen ni mu wax, mu ni amoon na, y avait ce qu'on appelle méthode traditionnelle, loo xam moo fi jiitoon, parce que xale yi, comme que dañuy def travail de groupe, bokk benn table banc, ñett nekk ci ba ñeent, ñu sëppandoo leçon yi wala sëppandoo exercice yi. Donc bu loolu ñëwee, ñu ne tàqalikoo leen, kooku enseignant bi leen di yor, boo amul expérience dëggantaan, boo moytu day échoué. Vraiment noonu nga ko waxee baax na. Moo tax it que dénk classe koo xamee ni yàgg na ci enseignement bi, am na qualificatif, qualification bi, xaw ma qualificatif bi, loolu dana ko dimbali. Donc noonu nga wax vraiment. Xanaa ma delloo la benn question bu gàtt rek. Donc bi nga nekkee ci classe bi, yor classe examen bi, yow, élèves yi ñu ngi leen di takkaloo ay masque, donc xamuñu ko woon. Nan ngeen dundee ak élèves yi? Nan ngeen dundee ak loolu nga xam ne sax yow masque sax tàmmoo ko, élèves yi tàmmuñu ko, par rapport ni élèves yi daan présenté woo, di yëkkati seen loxo « moi monsieur, moi monsieur », léegi ñu leen di takkaloo ay masque, mel ni dañ leen a xaw a ngalaab, ngeen baal ma ci baat bi sax. Léegi nan nga dundee ak élèves yi? Est-ce que parfois doo am élève boo xam day jékki-jékki xëm wala yu mel noonu? Seen wàllu psychologie, est-ce que yaa ngi doon liggéey ak élèves yi ci normal comme na nga doon liggéey par rapport ak li xew léegi?
Waaw, bon, c'est vrai que tàmmuñu woon ay masques yooyu noonu, mais loo gis rek problème de adaptation la. Da nga adapté wu et puis nga conscientiser leen ba ñu xam ne lii aussi seen njariñ la, parce que su fekkee ni masques yi moo fa nekk li nga xam ne moo ñuy aar ci feebar bi, donc élèves yi dañ koy xam, comprendre ko noonu. Donc masque bi deetul nekkati loo xamante ni bi dañ koy gisee comme lu négatif, mais dañ koy gisee comme lu positif. Donc mais nag du ñu am empêcher quand même ñu exprimer wu ñoom, empêcher wu leen vraiment, amul woon benn problème daal ci seen expression ak motivation bi nga xam ne comme ni nga wax ni yooyu dañ daan participer ak yooyu. Donc amul benn obstacle boo xam ne posé na ko par rapport ak motivation élèves yi nga xam ne moom lañ daan kii quoi.
Léegi par rapport foofu encore, résultat yi nga amoon daaw, wala yi école bi amoon daaw, daaw jéeg wala, par rapport ak daaw ak Covid bi, nu mu demee?
Waaw, xam nga Covid bi, résultat wu yi passé moo tane yu daaw ya. Te ni mu ko tanee it lenn rek la, mooy que Covid bi mu ñëwee aussi, li ñuy jot ci li nga xam ne état bi def na ko ci wàllu ay outils pédagogiques yoo xamante ni, parce que tey dañuy outiller tous les enseignants, dañu ibbi internet bi, ibbi yëpp, nga xam ne enseignants yi léegi am na sax ay documents yoo xam ni amu ko woon, wala boog pour mu accéder ci du daawul yomb. Waaw, léegi nag dañ lay permettre d'un clic rek nga mën a télécharger yooyu yëpp. Donc yooyu ay outils la yu am solo yoo xam ne état bi da ko mettre à la disposition ci kii élèves yeeg enseignants yeeg tout le monde. Apprendre à la maison bi aussi am na solo, parce que élèves yi dañuy li ñuy jàng kër ga, bu ñu demee kër gaat ñoom da ci canal éducation bi dañuy dem gisaat presque les mêmes leçons. Donc les exercices yi ñu leen di jox fii aussi, dañuy dem di retrouver les mêmes exercices au niveau de la télé. Donc ak internet beeg yeneen ak yeneen ak ay support yoo xam ne dañu ko joxe, support papier yoo xam ne dañu ko joxe. Donc yu am solo daal, waaw.
Barakala, jërëjëf. Ba tey yéen a ngi ci ëttu xam-xam, ànd ceeg seen mbokk Mame Bokar Cissé, ñëwoon ci EFA bi nga xamee ne moo nekk ci Thiénaba Seck, Thiénaba Ga, ci dànq julikaay, ànd ñëw ànd ak directeur Djibril Sène ak Serigne Modou Mboup. Voilà, ñu dem ci dernière question bi, imam. Léegi année scolaire 2020 2020 2021, par rapport ak fi nga ñu jógee, fi question mooy njëkk a posé sax: est-ce que élèves yëpp ñi ngi classe bi ñu nekkoon daaw, wala élèves yi, comme bi ngeen bi affaire yi passé, résultat yi ngeen mujj am, ndax élèves yi dañoo passé direct wala dañoo resté waat seen classe, wala ban système ngeen jël ak année scolaire bii?
Waaw, jërëjëf moom Bokar. Effectivement, bon, xale yi bi ñu reprendre, bon, comme tuñ koy defee chaque année, mooy ubbi tey jàng tey. Yàlla ñu si sàng sutura ñu itam fu ñu ubbee rek, daanaka bis boobu bu ñu jëlul leçon yi, dañ commencé am ay exercices yoo xam ni ñu ngi ko doon def si biir classe yi. Léegi comme ni ko ministre bi joxee ay directives am, wane ni il faut ñu defaat xale yi nafar boo xam ne bi mën naa durer 2 mois, ñuy soog a xool ba xam dañuy yëkkati xale yi ñu mën a jàll, ñu jàll leen wala ñu toog. Léegi directive yooyu ñun ci la ñu toog après waxtaan si en tant que benn équipe pédagogique boo xam ne bi ñoo séq école bi. Équipe pédagogique boobu nag, bi si toogee waxtaan, niñ ko tënkee mooy ne xale bu nekk fa mu nekkoon ca classe ba mu nekkoon di CI au CM1 day resté waat ci classe boobu.
Pour mën a defaat révision mois de novembre ak mois de décembre ak tuuti ci mois de janvier, nga xam ne li ñu dese woon tuuti dinañ ci am dañ ko doon rattraper ba pare mën a defaat révision. Bu ko fee bu ñu demee ba mois de janvier, ñu defal leen benn test boo xam ne bii dañuy xool ñi xam ne mën nañoo jàll, ñu yéegal leen ñu dem ci classe yi nga xam mooy classe supérieure yi. Kon effectivement classe yi ñu nekkoon nii fa la ñu nekkaat nii, mais fii ne durant 2 mois lañ fa nekk pour révision yooyu ak man faa rattraper la nga xam ne amuñu ko woon, pour mën leen a dimbali ba bu ñu demee ci classe supérieure yi effectivement mën leen a jàllale.
D'accord, beneen question bi mooy par rapport ak révision bi. Xam nga xale bi buy jàng toujours di réviser. Léegi damay laaj donc ñoom fourniture ndax jëndagum nañ ko wala dañuy maintenir seen fourniture yi ñu yoroon daaw, bagages yi ñu doon jànge? Bu fekkee it am na ci yenn élèves yi nga xam ni daanaka balaa année bee jeex ñu seen fourniture ñu xotti kook si kii, léegi nan ngeen mën a liggéey ak xale yi ca it? Ndax dañuy jëndaat fourniture yu bees wala dañuy maintenir seen fourniture yi? Nan la ñuy defee daal ak seen bagage yi nga xam moom lañ outils yi ñuy jàngee?
Waaw, effectivement, parce que ñun dafa amoon système boo xam ne boo wax ne la jàngalekat yi ay jàmbaar lañu. Parce que boo gisee seen cahier devoir yi ñu amoon, bi ñu xamee ni mbas mi am na, samedi bi ñu communiqué rek daan dañuy arrêté cours yi, lundi ba am na ñoo xam ne jàngalekat yoo xam ne ci lay ñëw fexe ñoom cahier devoir yi nga xam ne leen liggéey la xale yi ñu tëjoon ko seen armoire yi, ñu gën ko toppatoowaat te dencaat ko. Xale yi ñi ngi woon ak seen cahier leçon. Seen cahier leçon yi bi ñu dellusiwaatee, effectivement dañuy indiwaat cahier leçon yi. Cahier devoir yi fañ sa yemoon, bi ñu dikkee dañu commencé waat cahier devoir yi continuer ko. Teewul nag bi école ubbee avec fourniture yi nga xam ne maire joxe na ko, fourniture yooyu séddale nañ ko xale yi, mais fourniture yooyu mooy jël couvrir janvier, muy de janvier 2021 ba keroog école tëj. Foofu la ñuy dem. Kon nekkatul loo xam ne dañuy jëndaat fii ne ay fourniture. Kon li ñu doon liggéeyee daaw, dañoo dikk rek sos sa kon ne dem, mais li nga xam ne moom la ñu war a liggéeyaat 21 2021, bagage yooyu mi ngi fi. Incha Allah bu ñu fa eggee rek dañ koy distribuer, ñu commencé waat liggéey beneen yoon.
Barakallah, jërëjëf. Xam naa dañuy dem ci cëppaandaw gi, passage bi. Directeur, yow adjoint Diop, man dama lay wax Diop rek Mbuub parce que ñoom ñaar benn lañ moo tax. Voilà, léegi dama lay demander benn question mooy par rapport ak ndax yow classe bi nga yoroon daaw da nga koy yoraat en tant que comme que yoroon classe CM2, wala da ngay demaat ci beneen classe pour mën a former waat beneen équipe yéegaat ak ñoom?
Waaw, question boobu de xanaa boo ko laajoon directeur moom ci lay gën a neexee quoi. Voilà donc.
Kon da ko directeur tontu.
Waaye effectivement fa xam nga fii ni ñuy liggéeyee, ab équipe lañu.
Aywa.
Équipe nag ñëpp si ci lañ bokk. La sëñ Amad Njegéen daan wax naan diina ji nag wu loof la, kenn ku ne am nga foofu war a yëkkatee. École beet nag wu loof la, kenn ku ne am nga foofu war a jàppee. Mais lu ñuy def lu nekk rek dañuy toog waxtaane ko. Du nekk ni directeur moo nekk directeur rek da ay Modou Mboup yore classe sangam yore, déedéet. Dañuy toog ñun ñëpp par équipe, ñu toog waxtaan. Léegi déjà conseil boobu, loolu la ñu tuddee suñu conseil. Conseil boobu ñun defaguñ ko. Dañuy bàyyi ba nga xam ne incha Allah def nañu test yi nga xam yëpp pare ne ñi war a yéeg war a yéeg. Boobaa ñu def la conseil yi, ñu xool ba xam Mbuub day yéegaat ak CM2 wala dañ koy wàcc yóbbu ko CI, wala Jóob day yële fee wala kenn nangam. Mais incha Allah foofu moom dañ koy toog waxtaane waat ko. Mais fi ñu tolloon mooy kenn ku ne classe ba nga yoroon, classe boobu fi ne moom nga maintenir di ko gérer. Effectivement léegi nag bi ñu commencé inscription yi bees yi nga xam ñi ngi inscrire léegi, xale yooyu nga xam ne téye nañ leen, inscrire nañ muy nouveau inscrit, ñooñu pour ñu bañ a tas parce que année scolaire bi tàmmagul, Mbuub mi nga xam moo yoroon classe CM2 bi te CM2 amagul fi mu ne actuellement, Mbuub la ñu dénk classe boobu. Mais du tee ni duñu wax ni Mbuub moo yor classe CI, mais lu ñu siy def dañuy toog waxtaan war ko conseil ba ñëpp d'accord nii lañ koy defee, ñu defee ko noonu quoi.
Kon wa amruhum shura baynahum, waaw, lépp diisoo la. Jazakallahu xeyran. Loolu tamit dana wane éthique, dana wane it li ñuy wax déontologie. Léegi ban message ngeen di jox parents yi en tant que directeur? Parents yi ñi ngi xaar, xale yaa ngi tamit ñëw nañu, wax dëgg Yàlla ñi ngi ñëw école, ñu ngi koy respecté. Man dugg naa ci classe yi léegi, gis naa seen masque yeeg yëpp, macha Allah. Comme que man damaa distancé woon moo tax takku woon masque te it parfois loolu la, maa ngi jéggalu ñëpp. Voilà, léegi ban message ngay jox parents yi nga xamee ni vraiment li xewoon daaw ak li xew ren ba tey parents yi yu bëri seen bopp ubbeekoogul, parents yu bëri fi mu nekk nii xamaguñ li xew ci loolu li nga wax ni peut-être bu ñu seetaanee télé bi dinañ xam par rapport ak passage bi ni muy demee ak test yi ngeen di préparé. Donc ban message ngay envoyé parents yi?
Waaw, man day message bi may lancé parents yi mooy waxoon naa ko léegi sama début waxtaan, mooy ni peccum liir bu neexee yaay jaa jàpp sa waq wagg ya. Ñun ñooy liir yi ak xale yi. Kon parents yi si boppam ñoom itamit war nañu mën a jàpp ci surveillance su xale yi ci njàng ma ca kër ga, parce que dañu am benn borom xam-xam bi wax ni école du jàngukaay.
Mais école jëlukaayu leçon la wala jëlukaayu xam-xam, mais nafar ga kër ga la. Kon ñoom li ñu mën a jàppale ci loolu rek mooy il faut ñu bàyyiwaat xel xale yi, teg leen bët. Bu ko defee fo mi bari mi ñuy fo, ñu fexe nu ñu koy wàññee, mën a duggaat ci leçon yi, ñu jàppale ñu si. Comme ni nga xam noonu la enseignants yi jëlaat beneen système, du ma wax système pédagogique, mais technicité pédagogique boo xam ne am nañ ko, war ko feeñal ci élèves yi. Kon parents yi, ni ñu ci mën a jàppale rek mooy toujours nañuy bàyyi xel xale yi ci kër ga, fo mi ni ñu ko mën a gën a wàññee, ñu wàññi ko, parce que heure bu ñuy tardé bi yoon amul. Parce que ñu ngi naan la 2 mois la ñu war a def révision, mais boo xoolee 2 mois yi sax ñun dafa tuuti ci ñun. Mais teewul ñu ngi siy jéem a xatal pour mën ko see dugal. Et puis li ma see expliqué mooy bu benn parent jàpp ni sama doom dafa redoubler, déedéet, fi ne waxaguñ ni diw dafa redoubler wala diw dafa avancé. Il faut ñu def révision 2 mois yi ma nga xam ne mat na. Léegi nag bu matee ci la ñuy soog a def benn test boo xam ne ñi see gis nañ seen niveau mën naa yéeg, ñu yégal leen. Ñi nga xam ne gis nañ niveau yi xaw na doy waar, ñu toog téyewaat leen, liggéeyaat li situation bi. Effectivement kon mën nañu fii ne 2 mois ñu teg, muy mois de novembre ak mois de décembre ba mois de janvier, nañu jàpp ni nafar la ak eggale programme yi amoon. Kon xale yi seen année scolaire daaw ba moom la ñuy eggale nii. Léegi nag année scolaire 2020 21, nañ jàpp ni am mois à partir de janvier, incha Allah, dinañ commencé waat année scolaire boobu.
Barakala, jërëjëf directeur, kaddu yi leer na. Monsieur Mboup Modou, lan ngay yan conseil ngay jox sa moroomu jàngalekat yi? Yow daal, ban message moo jëm ci jàngalekat yi? Parce que tamit vraiment fi ñu jógee metti na, fi ñu jëm xamuñu nu muy demee. Ban message ngay jox en tant que koo xam ne yàgg na ci liggéey bi, nga tàggoo waale?
Waaw, bon, moom xam naa ne message bi de xam naa du kii, parce que jàngalekat yi vraiment xanaa di leen féliciter, di leen jaajëfal, parce que vraiment jàmbaar lañ. Xëy na peut-être xam nga ci dara, jàngalekat daanaka xale bi mu yor léeg-léeg saa yi sax dama naan moo gën a bëgg élève bi que parent bi, ndax toujours moom li muy xool rek la centralité de l'élève, élève bi d'abord. Waaw, nan lan mooy njariñu élève bi. Kon nag ca gis naa ne suñu mbokk, suñu collègue enseignant yëpp ñoo ngi ci. Mbas mi rek wane na ko, engagement bi enseignants yi am. Nga xam bi mbas mi amee teewul enseignants yi dañ ni médecins yi duñ ñu gën a gore, dañuy dem ci terrain bi, lu ñu fa fekk baax na. Donc loolu engagement la. Donc engagement boobu xëy na peut-être di ko magnifier rek, di leen féliciter, di wax ñu gën a góorgóorlu, mais di jëm ci parents yi aussi. Xam naa di féliciter parents yi, mais aussi di leen ñaax ñu gën a taxawoo xale yi, sàmm leen ñuy jàng ci kër ga, parce que xale daanaka leen rek lañ ko sant mooy jàng. Waaw, su fekkee nag xale bi wàcc na école, parce que école xam naa ni seen dana moom ci gën a kii message bu école jëlukaayu leçon rek la. Mën nañ la boole yow ak say morom yëpp jàngalandoo benn leçon. Léegi nag fan la ñuy jàngee mooy ci kër ga la ñuy exercer woo. Boo demee kër ga nga xoolaat say kay jàngaat ke loolu parent bi, rôle parent moo fay taxaw. Ñun nag bu dellusiwaatee ci suñu loxo nag, ñun daañ xam ba xam xale bi jàng na ci kër ga liñ ko jàngaloon, ndax xoolaat na ko ci kër ga wala xoolaatu ko. Loolu nag parfois link boobu parent bi nga xam ne dafa war a saytu jàng doomam, léeg-léeg saa yi day xaw a am tuuti sooxe rek. Waaw, di wax ni aussi xam naa ma jàppale directeur, parce que aussi parents yi nañ jàpp ci cotisation yi ñuy joxe, parce que xam naa ni moom du bëgg laa kii, mais loolu aussi école ku ne xam ne ni état léegi daanaka daf ñoo bàyyi ak école yi. Léegi dafay indi enseignant, tabax ay classe et cetera rek. Léegi nag li ci des mu ni ah, yéen jël leen seen i responsabilité, ngeen organiser wu yéen ak président parents d'élèves yi ak commune bi. Commune mi ngi def liggéeyam, président parents d'élèves yi aussi mi ngi góorgóorlu la mu mën. Léegi nag parents d'élèves yi la nga xam ni mooy inscription yi nga xam ni mooy doxal école bi, ci la ñuy jënd lépp looy lu jëm ci wàllu fonctionnement pour école bi dox. Donc loolu aussi lu am solo la, ca bu manqué wala muy sooxe rek dafay sooxe ci liggéey bi. Yaakaar naa ne loolu xam naa directeur moom gën a placé pour wax ma ko, mais dama ko ciy dugal rek incha Allah.
Barakala, kon jërëjëf monsieur Mboup. Directeur, looy tàggoo incha Allah?
Waaw, li may tàggoo mooy xëy na Mbuub dafa la gis sama lanc. Effectivement si inscription yi, parents yi lu ñu si mën a gën a jàpp, ñu jàpp lañ si, parce que mooy doxal école. Bu njëkk état danaa am lu mu daan joxe, mais fii ni ñuy waxee 3 at a ngi état am lu muy joxe. Léegi li nga xam ne moom la xale yi inscrit nii fii ne mooy gérer école bi ci courant, ci lépp loo xam ne lii mooy doxal école bi rek, ci inscription yi lañ koy def.
Inscription bi ñaata la?
Inscription bi la 1000 francs la, mais am na 500 francs boo xam ne bépp élève bu fi nekk dañ lay jox ay livres arabe ak français. Léegi livres yooyu dañ la koy louer muy 500, boo boolee lépp moo nekk 1500.
Bu fekkee ne kii soog a dugg si la, moom mooy joxe 2000 francs. Kon ñaari taux yi ñu fi am mooy 2000 francs mooy ki soog a dugg si ak 1500 ki nga xam ni nekk na fi. Bu ko fee ñoom itamit lu ñu si mën a gën a jàpp rek ñu jàpp si, parce que loolu yéen xëy na du nekk dara si yéen, mais ñun dinañ jàppale, parce que bu ñu amee lu mat tant d'élèves, ñu ne def kenn ku ne joxe na 1500, dina am fa ba bunt boo xam ne bii dina ko fat. Feneen fi may gën a fàttaleet mooy que ni parents yi nañu jàpp ni ñoom ñi seen doom nekk EFA, njàng mu metti lañ yore. Parce que njàng mi li tax mu metti mooy ñoom la seen morom yee gis ca français fële ca école ya, effectivement ñoom itam lu mel noonu la ñuy gis. Ba pare nag boole ak enseignement arabe. Enseignement arabe bi da nga gis ni la ñuy jàng ca français moom la ñu traduire ci arabe, matière yi fa nekk, plus nag enseignement religieux boole si. Kon affaire bu diis la ñu sant xale bi. Kon xale bi bu fekkee ne dañ ko dugal ci système bu mel ni ba pare toog seetaan ko, damay gis ni vraiment du dem fenn ko. Kon ni si enseignants yi sonne, nañu fexe ñoom itam sonn noonu seen i doom, comme ni ko Moussa Mbow waxee. Jàngalekat rek la ñuy gis koo xam ne kii la mu yéene ak njabootam ak ay doom, mu yéene ko doomu jàmbur, parce que moom bu sañoon ñi muy jàngal ñëpp ñu réussite. Kon Mame Bokar, ci gàttal lii daal mooy yi nga xam ni moom la ñu waroon tënk ci ni ñuy doxee ba école ubbee ba léegi ak fi ñu toll nii. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yàlla nañ Yàlla jàppale ba ni ñu si duggee bismillahi rahmaani rahim, génn si noonu alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla defal ñu si ndam. Di gën a santaat nag jàngalekat yi. Vraiment jàngalekat yi moom mënuñu leen a fay, parce que lépp loo xam ne mooy doxal liggéey bi rek ñu ngi si biir. Ñoom duñ la xaar ci dara. Waa Thiénaba ñu ngi leen di sant bu baax a baax, parce que gis nañ ni école bi bàyyiwuñ ko ginnaaw, parce que ay kilifa ñooy def bu dara amul rek ñoo lay fekk sa bureau laaj la mudir liggéey bi ni muy demee ak yooyu yëpp. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Borom subhanahu wa taala yàlla na leen gën a jàppale, di gën a ñaanal xalifa bi fi nekk, yàlla na ko Yàlla jàppale. Di sant Thiénaba TV moom mi nga xam ni moom moo dikk def reportage bi, parce que du tey rek la dikk def reportage bi, daanaka bu ñu waxee daanaka deux fois wala trois fois mu ñëw na def reportage bi. Kon loolu li muy tekki mooy wane ni moom itam mi ngi liggéey ci biir, mi ngi liggéey ci biir luy avancer Thiénaba. Kon daal sëñ Bokar, egg nañu fenn foo xam fii fi ñu fa egg ci jàppale xale yi mooy kenn ku nekk rek nga am xel boo xam ne bii da nga wax ni sama doom bu réussité, jàpp naa ni effectivement moom moo réussité waa Thiénaba. Bu échecgee, na nga jàpp ni moom moo échegal waa Thiénaba. Kon kenn ku nekk boo jàppee lu mel noonu rek, incha Allah dañuy jàpp ni avancement am na. Di sant nag ba tey sëñ Alpha Sarr, vraiment ñoom itam liggéey bu rafet lañ sa ak Maam Bokar mi nga xam ni moom la àndal dikk defar si reportage bi. Xam naa ne bu fekkoon dañuy lim dañ naan dañuy juum, mais bu ñu nee sant nañu ñëpp rek, sant nañu ñëpp daal vraiment. Te cant gi ci xol la jógee dem ci xol. Kon moom bu koy déggit dina xam ni cant gi cant gu dëgër la. Jërëjëf Maam Bokar, kontaan nañu baax a baax. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Barakallah, jërëjëf. Mi ngi noonu, loolu lañu leen jël si woon, ànd ak Khalifa Sarr, Khalifa Ndiaye laa àndal, macha Allah, muy caméraman bu qualifié, yàgg ci liggéey bi vraiment. Fekk ñu fekk si woon directeur Sène, macha Allah, nga xam ni ku jàmbaar la, liggéeyam kenn naatableetu ko. Dafa am lu mu wax lu am solo loo xam ne bëggoon naa ñu dellu si ci bu baax a baax, mooy particularité bi nekk ci franco bi. Xam nga yeneen école primaire yeeg yu mel noonu am na français kese, arabe bu yem, mais fii 50-50 la. Ah, li nga am ci français, li école français jàng, loolu ngay am boole ko arabe bi. Donc loolu particularité boo xam ne élève yow léegi école élève bi daal day mel ne daa boole ñaari école. Donc loolu na ci parents yi jàpp comme ni nga ko waxee. Macha Allah, Mbuub tamit li mu wax leer na ci enseignants yi, nañu amaat beneen engagement. Amoon nañ ko waaye nañ yokk, ndax fi ñu jógee dafa métti. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Résultat BFEM bi nga xam ne c'est à 100 % au niveau du lycée. Te ñoo nekkoon moom presque la deuxième génération EFA. Donc ñu jox ko directeur.
Macha Allah, waaw, ngi ñëwaat ci loolu.
Waaw, xam naa ni après li ñu si wax mooy résultat yi, comme ni nga ko laajee woon rek. Bon, Yàlla ñuy sant surtout pas bu ñu dox bu nekk rek dañ sa kanam la ñuy jëm. Ba ñu commencé début ba la ñu am ay 40 %, mais fii ba léegi may wax ne année bi 75 % la am. Kon suñu première promotion bi ñu amoon fii sax, deuxième promotion bi ren bi ñu nekkee si lycée bi ñoo doon def BFEM, 100 % la ñu jàll. Da ngay xool proviseur sax da lay woo téléphone léeg-léeg bu ñu defee composition pare, da lay woo téléphone ni la: mais directeur, ñu ngi leen di féliciter parce que li ngeen ñu jox ay qualité ngeen ñu jox. Effectivement bu ñu demee même examen yi ak concours yi, moyenne yi sa gën a baax yëpp EFA la ñuy génne. Waaw, li ko firndeel mooy bi ñu demee BFEM nii 100 % ña jàll dem yëpp, ñëpp ñoo jàll. Te ba léegi fii ne actuellement fu ñu defee examen rek wala composition, danañ woo téléphone félicité ñu. Kon loolu mooy wane ni ba tey liggéey ba ñuy liggéey, liggéey bu dëgër la boo xam ne bi macha Allah ñu ngi si gis ay résultats.
Mën naa koo confirmer ndax kenn ci professeur yi nekk ci lycée bi, waxtaan na ak moom, mu ni ma élèves yi ñu EFA di jox, élèves yu dëgër lañ ci arab li saf sap.
Donc vraiment loolu tamit wane na ne liggéeyu école bi la. Yal na Yàlla fay leen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Directeur Sène, ñi ngi lay sant di la gërëm. Khalifa Ndiaye, yow mi àndoon ak ñun ci liggéey bi. Directeur Alfahim Sarr, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Doyen kii nga xam ni mooy Modou Mboup, ñu ngi koy sant, ak Diop ak jàngalekat yi ñu fi fekk yëpp. Loolu mooy ëttu xam-xam. Dafa génnoon tey ñëw ci école yi, jëm ci daara yi, fas yéene nag jëlee leen fa année scolaire 2020 2020 2021. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk Mame Bokar Cissé. Lu ci jub, Yàlla ko jubal. Lu ci dëng, ñu ngi leen jéggalu. In uridu illa al islaha ma stataatu, ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam.